تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Dooree ko ci suñ Fallou Bousso ci ni mu résumé sama présentation. Damay rek profité ci commentaire yi ak question yi pour ay yokk ay mbir ci yi ma wax. Profité ci intervention bu am solo wu Serigne Moustapha Diop. Xam nga Serigne Moustapha Diop, li mu wax riche na, bare na, wane na itam li nga xam ne lii moom la ñu xalaatee ni Descartes am na boobu maana ak yooyu. Daf ma daal di indi ci loo xam ne lii boolewu ma ko woon ci sama waxtaan, parce que dama jógee ci biir monde islamique, seet ñun monde islamique naka la ñu jëflantee ak philosophie ak traduction philosophie grecque ci suñu propre histoire. Léegi su ma jëlee histoire générale de philosophie, histoire générale de philosophie ni ko européens yi bindee, ñoom dañu bind ne philosophie ñoom ñoo ko moom, moom mooy seen essence Europe. Ñu ne mooy philosophie. Li tax pour ñoom Europe gën ci civilisation yépp, ñu ne mooy philosophie. Moo tax ñu ne philosophie grecque la, Grèce la doore, te na mu fa dooree miracle la. Xam nga miracle moom c'est très facile, parce que miracle soxlawuloo dara jiitu ko. Suñ la nee waaw, égyptiens yi waxuñu woon nangam, nga ne waaw waaw, waaye miracle grec. Su dooree foofu ci miracle, jóge ci miracle grec bi, topp rek ay dëkku Europe ak ay université wu Europe, daa di dem ci antiquité européenne, daa di jóge ci antiquité européenne dem ci époque médiévale européenne, ba tey ci université européenne yi, Londres, Sorbonne ca Paris, Heidelberg ca Allemagne, continuer daal mu mel na loo xam ne lii Europe moo ko aakimoo la. Ñu tuddee ko ci latin translatio studiorum, transmission ak traduction wu philosophie grecque. Xam nga léegi ngay seet léegi nan ngay defanteeg le fait que monde musulman ci seen bopp recevoir nañu philosophie, traduire nañ ko. Ba ñu ko traduire, defuñu rek lu dul traduire ko, dañu ko yokk, dañu am réflexion philosophique, production philosophique ñoom ci seen bopp, mu soog a dem ensuite dans le monde européen. Xam nga Sëñ Bousso wax nga ko léegi ni ay arithmétique ak nombre chiffres yi ñu ci ñun lañ ko jëlee. Ñun déjà monde arabe bi hérité na ko ci monde indien, waaye zéro bi ci foofu la jóge, te zéro ak un xam nga mooy langage ordinateur. Kooku suñ ko amul woon, civilisation li ko taxawal du mën a taxaw. C'est important que ñu comprendre histoire philosophie comme histoire boo xam ne bi jaar na fépp. Ce n'est pas vrai que dafa dooree Grèce parce que Inde jiitu na ko, Égypte jiitu na ko. Ce n'est pas vrai non plus que Europe rek la jaar bi mu jógee ci Grèce, parce que jaar na dans le monde islamique. Damay jox samay étudiants toujours deux exemples. Étudiants yi ma jàngal Columbia, su ma leen di jàngal islam, philosophie islamique, wala yi ma jàngaloon Northwestern itam, dama leen naan du jaageen dañuy def philosophie occidentale ba pare daal di def itam à côté ne leen ah waaye am na philosophie islamique aussi, am na solo. Benn bi la, benn bi la, benn histoire bi moo topp noonu traduction yi dugg ci ay béréb yu bare, ay gox goxaat yu bare. Europe moomu ko. Exemple bi ma leen di jox souvent mooy, dellu nga ci léegi, sëñ Moustapha, ci Descartes, je pense donc je suis. Xam nga Descartes, démarche am ak démarche Ghazali bi ñu décrire tout à l'heure benn la. Descartes itam dafa jóg ne léegi damay seet loo xam ne lii mënuma ko weddi, ma ne lii mooy loo xam ne lii ak lu ma mënti douter douter, lii moom duma ci mën a douter ala kulli haali. Mu def exactement ni Ghazali def, te Ghazali ko ci jiitu. Xool témoignage des sens, mu ne samay sens dañ may nax, damay xool weer wi mu mel na mook ballon wu tennis ñoo yem, alors que sama xel wax na ma ne nu mu toll, bant bi dam ak yooyu. Mu ni itam affaire xalaat, vérité yi nga xam ni vérité wu raison la, léegi naka laa ciy douter? Li wutalee Descartes ak Ghazali, wax nañ ko léegi, Ghazali dafa ne sens yi ci seen bopp ñoo ñëwaat ne ko waaw, waaye est-ce que xamuloo ndegam am na beneen faculté bu kawe? Descartes moom li mu def foofu, dafa ne léegi damay imaginer benn malin génie, noonu la ko tuddee, Boo xam ne bi dafa puissant, boo xam ne bi lu ma xalaat rek ndekete mi ngi may nax. Su ma nee man kat maa ngi toog fii ci table bi di wax ak yéen, ndeke mi ngi may nax, booba maa ngi sama lal tëdd di nelaw, li mu ma wan nii dama koy gént. Su ma xalaatee ne 2 plus 2 égale 4, boobu itam mi ngi may nax. Descartes ne waaw, lenn la munul dara, mooy le fait que maa ngi xalaat. Dafa soxla ma xalaat dara pour que mu mën ma nax ci li may xalaat. Kon boog li mu mënul dara mooy le fait que ma xalaat. Donc xalaat laa moom, donte contenu wu xalaat bi mën na ma ci nax, opération wu xalaat bi ci boppam loolu moom am na mënu ci dara, parce que opération boobu la soxla. Kon boog loolu moo indi mu ne je pense, maa ngi xalaat rek, waaye waxul je pense quoi. Donc je suis. Sama nekkin yëpp, sama jëmm yëpp ci le fait que may xalaat la, parce que même su ma jëlee hypothèse bi gën a sore ci doute, koo xam ne ki lu ma mënti xalaat rek nax na ma, xalaat ba ci boppam moom munu ci dara, parce que moom la soxla pour mën ma nax. Xam nga foofu la différence bi ak Ghazali ne. Ghazali ni mu génnee ci doute bi daf ko yóbbu ci suñu borom. Descartes ni mu génnee ci doute bi, élément rationnel ba la jàpp. Donc waaye démarche doute ci boppam ñoom ñoo ko bokk. Kon léegi ku bëgg jàng Descartes ba xam ko dëgg, xam naa nga boolee ko ak Munqiz min ad-Dalal, kooku day yokk rek sa xam-xam. Nga gis léegi doute sceptique bi fu ko Descartes jëlee, donte tuddul Ghazali. Pourtant Ghazali traduiroon nañ ko ci latin, ci la ñu jëlee turu Algazel bi. Ñoom latin yi Algazel lañ ko tuddee. Ay livre am traduire nañ ko. Donc Descartes loolu mu bind ci Munqiz min ad-Dalal, c'était connu en Europe. Mu mel na leneen aussi, am na benn concept bu ñuy wax occasionnalisme ci histoire de la philosophie dans le monde occidental. Ñu ne occasionnalisme, ku ñu naan Malebranche moo ko créé. Occasionnalisme mooy soo bëggee wone ne amul benn pouvoir, amul benn pouvoir ak benn capacité wu action bu dul pouvoir Yàlla, da ngay jàpp ne doomu aadama mi defee ne am na pouvoiru yëkkati portable bi wala yëkkati butéel bi le, dafa rek àbb pouvoir boobu ci suñu borom, waaye bépp action suñu borom moo koy créer. Mu tuddee ko occasionnalisme parce que dafa mel na sama action léegi dama rek nekk occasion wu action wu suñu borom. Man occasion rek la. Mel na donc action bi ci boppam dama ko jëlee ci action wu suñu borom. Ah, Ashari du loolu la ñu wax. Xam nga acharisme, fondement wu acharisme ci action wu doomu aadama, ñu ne doomu aadama kasb la ci am, dafa acquérir action bi. Acquérir action boobu dañu ko firee, firi la ci alxuraan, parce que alxuraan moo wax waxu kasb ci nga acquérir ay action. Ah, soo jëlee amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Kasb, yéen a gën a dégg arab, da nga koy acquérir. Action bi Yàllaa ko créé, yow da nga ko rek acquérir. Mu mel ne Yàlla dafa sàkk waddal, man ma acquérir waddal kii bi, portable bi. Xam nga kon sama waddal dafa nekk rek occasion wu action wu suñu borom. Kon sooy wax occasionnalisme di ko yóbbu ca Malebranche ca 17e siècle, war nga ko mën a yóbbu ci al Ashari ak ñoom Imam Ghazali, yoo xam ni ñoom wax nañ ko déjà depuis le 11e siècle. Donc soo jàngee philosophie islamique, histoire philosophie ci boppam la lay jàngal. Ce n'est pas que da nga fab ñaari philosophie, benn falsafa général ak benn falsafa islamiya. Dafa fekk ne falsafa benn la, dafa dugg ci diine islam, ci région wu islam, ñu traduire ko fa ba pare utiliser ko pour penser ay réalités yoo xam ni ay réalités islamiques la. Ibn Sina bi ma tudd léegi, falsafa wu 10e siècle, Ibn Sina am na tafsir bu mu tafsir Mihraj. Mihraj ci boppam, voyage u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jérusalem ak dem ba Sidratul Muntaha, ni mu ko tafsiré, tafsir philosophique la ko def. Mu mel na léegi faculté wu doomu aadama yi ci traversé faculté yooyu la voyage bi amee. Donc mu utiliser langage u philosophie platonicienne.
Pour firi loo xam ne lii c'est une réalité intelligible musulmane. Loolu la histoire de la philosophie dans le monde islamique def. Loolu moo tax mu important nit ñi xam ko, même pour philosophie en général. Sama étudiants yi ma am Columbia, ñi ci bare musulman lañu effectivement. Suñu déggee ne maa ngi jàngale philosophie islamique, ñu ñëw ci kii boobu. Ñu ci bare ay duñu musulman ni rien, dañu nekk rek ñoo xam ne dañu nekk département de philosophie, am kumpawu xool philosophie islamique mooy lan. Ñooñu sooy wax ak ñoom, da nga leen naan: mais histoire philosophie yow bi nga jàng, balaa nga koy comprendre dëgg, jàng itam li nga xam ne lii monde islamique wax na ko ci tradition philosophique boobu nga xam ne tradition benn la. Moo tax li nga wax am solo, man la ci gërëm di la sant dellu ci li ñu wax léegi, oustaz Lo, ci qadar. Kooku lu am solo la, lu am importance en effet. Loolu moo diviser dëgg école kalaam yi ci loolu. Léegi naka nga koy jubale? Déjà wax nañu lenn ni en fait qadar, ki koy gën a bëgg mooy koo xam ni kii dafay wut ay excuse. Dara xew, nga ne: ah waaw, dogalu Yàlla la woon, Yàllaa ko bindee woon noonu. Moo tax am nañu ni, xam nga dañu am xadis boo xam ne bi xadisu lan mooy imaan. Waaw, léegi xadisu lan mooy imaan boobu moo tax ma tari léegi amana rasul. Dañu ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, daal di wax laa nufariqu bayna ahadin. Léegi hadis bi en général day yokk prédestination. Am na hadis yoo xam ni daf ci yokk prédestination, nga gëm xadar mu mo. Or alxuraan bi moom ci yooyu la yem. Nee nañu Bani Umaya bi ñu faloo, ñoom ñoo insister pour que ñuy ci tradition bi ñu ciy dugal prédestination, parce que nekk na excuse ci ñaawteef yi nga xam ni xew na, ñaawteefu rey Ousmane, bàyyi ko 3 fan yoo xam ni suuluñu ko ci Medina, ah ñaawteefu diggante Muawiya ak Ali ibn Abi Talib. Te ñoom ci seen bopp Umayyad yi am na gaa ñu ci baax, waaye ñi ëpp ci ñoom xawoon nañu saay-saay tuuti. Mu mel na soxla nañu ñoom prédestination nga boole ko ci ne rek lii waaw ndogalu Yàlla la woon, et cetera. Ko kuy def ñaawteef en général, prédestination dina la xaw a arrangé. Mais ba tey naka lañ koy comprendre? Gis nga, dama présenter rek contradiction bi, wane ne ñii dañu insister ci justice, moo tax ñu bëgg doomu aadama am liberté ak capacité wu agir en toute responsabilité. Ñii dañu insister ci pouvoir, puissance su Yàlla, dara bañ ko limiter, mu bañ am beneen puissance boo xam ne bi day nekk ci wetu puissance Yàlla. Léegi ñaar ñooñu, naka nga koy réconcilier? Lu jafee ngi noonu ci xalaat ak ci spéculation. Xam nga, exemple bi may joxe toujours pour jéem a expliquer ni ñaari position yoo xam ni apparemment dañu wute, dañu contradictoire, pourtant mën nañu nekk dëgg ñoom ñaar ñëpp. Gis nga, su ma doon dessiner ci tableau ne léegi nit ki dafa am bac, xamul lu muy def, est-ce que damay toog jàng université Cheikh Ahmadou Bamba, wala est-ce que damay dem Canada continuer fa étude business? Ma décidé dem université Cheikh Ahmadou Bamba. Après bi ma paree foofu sama maîtrise, ma ne waa léegi ndax damay def doctorat wala ndax damay bàyyi dem liggéey? Après ma ne ma def doctorat. Di ko toppee noonu. Xam nga, à chaque fois am naa impression ni dama décider en toute responsabilité. Su ma ko doon dessiner ci tableau bi, dama naan maa ngi tollu point A. Léegi seet ndegam ma dem C wala ma dem D, ma décider dem D. Après may seet ci D ndegam damay dem E wala damay dem F, ma dem F. Su ma ko doon dessiner ci tableau bi, fa benn courbe, benn ligne boo xam ne bi dafay jóge ci sama choix yëpp: choisir naa A, choisir naa D, choisir naa F, et cetera. Kii bi day mel na loo xam ne li amul benn sens. Pourtant lu mu compliqué compliqué, mën naa bind équation mathématique boo xam ne bi moom mooy traduire courbe bi ma def. Ni ma ko toppee noonu, point yi mën nga ko bind ci benn équation mathématique. Loolu mooy analyse, loolu la ñuy def ci équation.
Léegi soo ne ah, Cheikh Fall de dafa libre, moo tax demoon mun amoon na choix dem B, dem na A, amoon na choix mu dem E, et cetera. Wax nga dëgg, parce que Cheikh Fall yëg na ne man kat libre naa jëf def bi choix wala bee choix, et cetera. La même chose soo xoolee courbe bi, ne courbe sangam tudd ko, boobu moo dominé Cheikh Fall, ba Cheikh Fall dafa topp courbe bi ni ñu ko bindee. Loolu itam wax nga dëgg. C'est-à-dire que ñaar yëpp dëgg la. Agir naa avec le sentiment que am naa liberté wu agir, am naa responsabilité wu agir, waaye ba tey ku ma xoolee ci kaw gis samay action yëpp tracé ko ci benn courbe, mën na ne règle courbe bi mooy lii, yow kat bii règle nga topp, li tax nga jóge fii àgg fii, c'est que bindoon nañ ko. Ñaar ñëpp nekk dëgg. Loo xam ni ñaar ñëpp dafa nekk dëgg nag moo jafe ña dégg, waaye soo xalaatee tuuti mën nga ne léegi perspective la wala point de vue. Su ma tolloo ci kaw xoolee Touba ci benn angle, dama naan Touba bii forme la am. Su ma ko xoolee ci beneen angle, ma ne Touba kat bii forme la am. Ñaar ñëpp dëgg la, ñaar ñëpp dëgg la. Sooy représenter cercle, soo ko bëggee représenter en perspective, doo def cercle bu rond, ellipse ngay def, parce que fi nga toll moo tax mu nekk ellipse, nekkul cercle. Donc perspective lu am solo la. Mu mel na léegi ni nga koy réconcilier ñaar ñi, soo ko bëggoon réconcilier, looloo tax Al-Ghazali solution bi mu trouvé ci bi mu demee ba jaaxle, mu ne la mooy tasawuf. Tasawuf moo mën a fab ñaari position yu contraire, daa di leen jubale, daa di leen la waaw, yow looy réfléchir ci affaire prédestination wala liberté? Sama li ma bëgg man ak li Yàlla bëgg benn la. Gannaaw loolu la kay ma ne dama agir ci sama chaawu bopp, ci sama coobarewu bopp, wala dama topp li nga xam ni sama borom bi loolu la ma wax, benn la. Maanaam su la sa borom décidé loon léegi ne la léegi jëlal décision ci liy xew ci àdduna, soo ko xoolee moom ni mu ko tëralee noonu nga koy toppaatee, donte ci ni mu ko tëralee woon am nga naqar bu toll na, gis nga koo xam ni kii génn na àdduna, wala gis nga nangam xew nangam xew, waaye soo comprendre point de vue divin ci boppam na mu ko tëddee noonu nga koy toppaatee. Léegi macha Allahu rek moo fi nekk. Léegi xajalatul beneen chaa boo xam ne bi mën na ci ne. Kooku ilmu tasawuf moo la koy jox identification boobu nga xam ne bi li ma bëgg mooy li nga bëgg. Am na ci philosophie, am na ci philosophie moom la ku mel na nit tuddee amor fati. Dama sopp, dama am amour pour li nga xam ne lii mooy destin. Imam am na ko tudd léegi Mouhamed Iqbal, defe naa ci bind yi Mouhamed Iqbal am na benn bayt bu mu wax ne fexeel yow jaam bi nga xam sa borom ba nga xam ne bi balaa muy tracer sa destin daf lay laaj sa xalaat, lan nga ci xalaat. C'est-à-dire encre ba nga xam ne bi moom la ko bindee, nga xam ne mooy tax ñuy wax ne lii kat maktub dañ ko bindoon, moo tax mu ne la yow ci sa bopp yow yaay nekk plume ba ko bind, amatul benn différence entre yow ak plume bay bind sa destin. Mu mel ne Yàlla daf la laaj sa avis pour mu tracer sa destin. Xam nga yow boolee nga ñaar, réconcilier nga ñaar yoo xam ni normalement wute nañu. Sa liberté wàññiwuloo ci dara, pouvoir suñu borom wàññiwoo ci dara, waaye fexe nga ba ñaar ñooñu ñëpp marié. Kooku mooy benn solution wu réconciliation boo xam ne bi xëy na jafe na dégg, waaye loolu la moo tax Ghazali ne la ba mu seetee ci ñi nga xam ne ñi falsafa la ñuy doxal, ñi nga xam ne mutakallimun la ñu, et cetera, la dal xelam mooy tasawuf, parce que foofu la gisee loo xam ne lii jaar nii, lii jaar nii, noonu la leen mënee boole ñu nekk benn. Moo tax wax nga lu am solo nga wax oustaz Lo, culture ixtilaaf il faut ñu am ko. Malheureusement amuñu culture ixtilaaf. Defe nañu ne léegi ku jógoon léegi ne la ah waaw professeur day wax nga nangam, waaye d'accord ma ci li nga wax ci fii, man nii laa ko gisee. Su ma bëggoon gis sama bopp ci loolu, esprit bi ma indi esprit contre islam la su boobaa, ndax istilaaf rahma bi, ixtilaaf rahma bi nga wax ni moom mooy verset wu pluralisme. Islam dafa fonk pluralisme. Alxuraan daf ko wax moom ci boppam ne la su ma neexoon def leen rek benn communauté, waaye neexuma.
Kon boog dama leen def ngeen ay nation ak ay tribu yu wute. Léegi ci seen wute boobu, fexe leen rek su ngeen di def compétition itam, muy compétition ci jëf yu baax. Te xam leen lenn, balaa ngeen di xam exactement li ngeen am ixtilaaf lan la, ngeen dellu si ci man, ma expliquer leen ko. Man maa leen di expliquer lu tax chiite bi nekk chiite, lu tax sunnite bi nekk chiite, sunnite, et cetera, et cetera. Kon différence yooyu mu won la ne ci moom rek moo la ko mën a wax à la fin. Yow munoo ko comprendre ba nga xam ne bi mën nga am assurance absolue ne lii ma gëm kat moom mooy dëgg bi. Léegi nag nga dàq ñëpp. Soo atuwul sax nga daal di leen takfir, daal di ne kon boog ku jaarul nii boobu yéefar nga. Exclusivisme boobu moo contre esprit pluraliste bi nga xam ni verset bi maa la koy wax, moom laa def allusion. Loolu moo tax islam dafa ñëw pour détruire tribu. Lii xam yéen ma gën a xam taarixu islam, tribu ci boppam la islam doon attaqué. Loi tribale moo amoon Arabie. Donc tribu, su ma bokkee ci benn tribu, su tribu boobu amee doole laa am doole. Léegi mën naa noot ku nekk parce que sama tribu dafa am doole, maanaam bare na ay góor yoo xam ni mën nga leen armer. Looloo tax d'ailleurs mu nekk société yoo xam ni dañu nekk société misogyne contre jigéen ñi, parce que jigéen amul njëriñ ci su fekkee ne sa doolewu tribu mooy góor ñi nga xam ni am nañu arme. Donc loolu moo ñàkk indi woon ñàkk fonk et cetera. Islam ñëw pour détruire loi tribale, def fa benn loi boo xam ni day nekk une loi universelle. Yéen nekkoon ngeen ay tribu, ma ne leen léegi kat dootu leen tribu, ñaar rek ngeen yoo xam ni ay frère ngeen, ñi ànd ak man ci hégire muy muhaajiroon yi ak yéen yi ñu ganale muy ansaar yi. Loolu rek moo am, te léegi seen diggante def leen ko pour que ngeen mel nekk rek benn umma. Waaye tribu dafa dëgër bopp. Gisoo, wax naa léegi kaawu Ousmane. Ousmane dafa falu rek, tribu dellu si. Daa di nit ñi daal di bokkaat ci seeni famille. Man sama famille moo gën sa bos ak et cetera, et cetera. Ixtilaaf boobu, différence bi ñu mënati am, nekkatul ay différence doctrinale yoo xam ni mën nañ ko discuter rationnellement. Xëy na suñu discuter ma ne la: "Ah waaw, wax nga dëgg, ni nga wax kat gisewuma ko woon noonu, kon boog yaa wax dëgg, jërëjëf." Loolu amatul. Léegi yow yaa ngi seetaat sa bopp. Tribalisme moo ñuy rey, te tribalisme ba léegi moom la ñu am, esprit wu tribu. Lii dëgg mooy li samay gaa gëm. Li say gaa yow gëm mënul nekk dëgg. Donte ay fait la, du ma seet fait bi, du ma seet argument yi, damay seet fu mu jógee ak kan moo ko tax di ko wax. Moo tax lu mel na réseaux sociaux yi di lu yées, alors que dafa waroon nekk lu gën. Réseaux sociaux yi may na kàddu yëpp mën a daje, waaye réseaux sociaux yi dañu renforcer tribu. Léegi man su ma bokkee ci bii camp, lépp lu camp boobu wax dëgg la. Yow mi bokk ci beneen camp, loo wax ma jaar ci yow, ci ak yow fu bon. Esprit wu tribu moo nekk ci doomu aadama, te pourtant esprit wu tribu la islam bëgg a rey. Donc dañu islam mu mel na dañu nekk toujours di combattre esprit wu tribu bi. Alxuraan waxee ne dama leen sàkk def leen ay nation ak ay tribu, daf ci yokk waaye pour ngeen xamante. Donc ngeen dépasser nation ak tribu, dépasser le fait que da ngeen am ay làkk yu wute, da ngeen am ay couleurs yu wute, mën na sax ngeen am diine yu wute, waaye dama def yooyu yëpp pour ngeen xamante. Mook verset wu pluralisme bi ma waxoon, ñoom ñoo bokk. Ñun nag amuñu boobu culture, moom la ñu war a cultiver. Te loolu mooy valeur u éducation. Valeur u éducation ak mantiq mooy valeur u argumentation. Li ñuy jàngale ci école yi ak li ñuy jàngale ci université yi mooy idée wu espace public. Espace public mooy loo xam ne ni dañu ko bokk, loo xam ne ni argument rekk moo fay dox. Argument bii laa présenté, samay preuve mooy lii, mantiq bi nga xam ne bi moo servir lii, position bi ma am lii la. Yow noo ko gisee? Nga daal di wax ne d'accord nga wala d'accord loo, ñu tontante ci mantiq, war a mën a juboo. Loolu mooy mën a tax ixtilaaf nekk raxma et ixtilaaf bañ nekk combat. Toujours nag dañuy fexe loolu. Xam nga looloo taxoon Xalifa Umar ne woon saaba yi: "Du ngeen fi génn, du ngeen génn Medina, parce que am ngeen tur yoo xam ni su ngeen génnee ba nit ñi gis leen, nit ñi dañ leen di dégg, mais suñ leen gisee dañ leen di topp. Suñ leen toppee nag ñu nekk ay camp. Te yéen ci seen bopp mën ngeen kii wax lii, kii wax laa, te du am importance parce que bokk ngeen benn umma bi. Waaye su leen nit toppee camp wu kii, camp wu kii, nga ne: 'Ah bon, yaa wax lii ci sama sëriñ,' daa di nga génnee fetal, et cetera."
Donc mu ne leen kon du ngeen génn Medina. Ousmane nag ci laabiram moom moo leen bàyyi ñu génn. Te gis nga li mu indi fitnatul kubra bi foofu la. Ba ñu ko reyee la umma islamiya mujj julli gannaaw benn imam rek. Ca la gëjee ba léegi. Suñu ixtilaaf boobu ci la ñu nekkee, waaw. Léegi waaw, pour décider kan moo wax dëgg ci Ibn Rushd ak al Ghazali, lu jafe ngi noonu évidemment, parce que Ibn Rushd ni mu tontoo, daf ko tontu wone ni réeroowuñu. Noonu laay mënee gisee ni am na jubóo ci ñoom. Daf ko ne réeroowuñu. Li ma wax ne changement mënul dugg ci décision wu Yàlla, yow d'accord nga ci. C'est-à-dire que léegi kon su may xool loo xam ni li dañu ko créer ak ki nga xam ni kii dafa créer, dama naan ki nga xam ni kii dafa créer moom moo causé boppam, jëmmu boppam moom mooy cause jëmmu boppam, moom moo am être jox boppam être. Am na nag loo xam ne lii amul être boppam, dañu ko indi ci existence, téye ko ci existence. Soo ko créé wul woon, soo ko téyewul woon ci existence, mu daal di disparaître. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhi rabbika. Léegi wajh boobu nga xam ne mooy être véritable, loolu mooy être bi nga xam ne bi dafa créé. Leneen lu nekk rek créature la. Loolu la ñu jàppee ne Yàlla dafa sàkk moment boo xam ne bi sàkk na ko, waaye terewul dooni da nga naan changement dikkul ci moom. Ibn Rushd ne kon kay yow Abu Hamid, Abu Hamid rek la koy wax ci su koy tontu. Kon boog yow Abu Hamid, attaqué nga ñu, waaye xam nga xel li ñu wax ñun lan la. Te il a raison, parce que sëñ Moustapha Diop wax na ko léegi, Ghazali moom yi muy bind dina dellu ci lu mel noonu. Soo liiree Mishkatal Anwar, li mu ciy wax ne Yàlla dafa mel na lumière boo xam ne bi dafa soutenir monde bi. Dafa la naan lumière su amee rek, lumière bi dem na fu ne. Léegi mu mel na création ci boppam mooy lumière boo xam ne bi éclairé na lu ne. Mënuloo tere lumière bi am éclairage, mënuloo tere ma nekk ci naaj am ombre. Mu mel na léegi ombre bi ak man, mu mel na création, sama création, waaye ñoo ànd. Du ma ne dama nekk ba pare xaar tuuti sama ombre soog a ñëw. Ombre ba ak man ñun ñoo ànd ala kulli haalin. Terewul ñun philosophie, loolu la Ibn Rushd tontu, mosuñu wax mukk ne monde bi dafa exister bokk éternité ak suñu borom, parce que suñu borom kenn du bokk ak moom benn éternité. Noonu nga leen di jubalee daal ci ni mu ko waxee noonu, wax boo xam ne dafa wane ni ba tey perspective la rek, angle la, ni ma ko gisee la, waaye réalité bi ñuy viser man ak yooyu yëpp benn réalité bi la, ndax loolu d'accord nañ ci. Ak léegi am na yoo xam ni effectivement c'est inutile ñu ciy jéem a seet. Déjà raison humaine, aql, fixé wuñu ko limite boo xam ne bi dañu ko rek ne ko tere nañ la nga dem fii. Xam nga alxuraan dafa ne kullu man alayha, dafa ni léegi su fekkee ne mën nga dem, yow raison bi dem, waaye nga xam ne mënuloo dem lu dul bi sultaanillah, sultaan boo xam ne man maa ko kii de. Xam nga kooku limitation de fait la, du limitation de droit. Waxu la tere naa la xalaat lii. Église chrétienne condamné nañu Galilée, condamné Giordano Bruno ci tere nañ leen ngeen wax lii ci àdduna bi ne nii la tëddee. Mu mel na baatu alxuraan bi moom ne la su fekkee ne yéen armée wu jinne yeeg nit ñi mën ngeen bët asamaan, acca bëtt leen, waaye xam leen ne du ngeen ko def lu dul sultaan boo xam ne bi dafa jóge ci man. Xam nga kooku terewu la, daf la ne say limitation, sa raison ci boppam mooy dem ba sës, mooy dem ba nga xam ne bi fii kat nee na mënatuma dem fii, su boobaa nag nga dellu ci sa borom. Loolu moo dal Al-Ghazali bi mu seetee noonu lan mooy dëgg, lan mooy certitude, et cetera. Bi mu demee ba sës la ko suñu borom ne léegi kon bokk ma jël le relais, la nga doon wut muy yaqin, ilmal yaqin, man maa ko am, man maa la koy jox. Daal di ko jox leer bi mu ko jox. Donc limitation de fait et pas limitation de droit. Lii dafa am importance suñu bëggee dégg diine islam. Ma yaakaar ne su boobaa Question yi. Ah waaw, turu falsafa islamiya, doon naa ci commencé tontu léegi bi ma wonee ni falsafa en général, histoire falsafa soo ko jëlee, di nga gis ne monde islam dafa ci contribuer ay concepts yoo xam ni moom la ñu ensuite utiliser feneen, tuddee ko ñoom falsafa européenne, occidentale, et cetera, fekk ci islam ci boppam la jóge. Li ko tax mu nekk islamiya, c'est que falsafa boobu jëluñu rek grec yi topp leen, dañu seet loo xam ni li dëppoo na ak islam wala leeral na dara lenn ci loo xam ne li islam wax na ko. Léegi par exemple faculté, doctrine faculté, benn livre ani Aristote bu nit ñi gën a bëgg, gën koo miin, mooy livre boo xam ne bi daf ko wax ci affaire nafs, De Anima mooy titre bi. En titre bi en grec mooy Peri Psychès, ñu traduire ko en latin De Anima, affaire ruu. Mu mel na li mu wax ci nafs, ne la nafs ay étage la. Am na étage boo xam ne bi ñun ak végétaux yi ñoo ko bokk, ñun ak gàncax gi ñoo ko bokk, parce que gàncax gi dafay pousser di nourriru ci sol bi. Ñu itam nutrition loo xam ni daf ñuy nourrir, bokk nañu kook moom. Am na lu ñu bokk ak animaux yi, parce que animal dana gis loo xam ni moo gën mu jëm ci, loo xam ni gënul ci moom mu moytu ko. Mu ne faculté boobu ba tey, nafs boobu bokk nañoo kook moom. Léegi nag am nafs boo xam ne bi ñun rek ñoo ko moom, muy suñu aql boo xam ni bi ca cat ba aql bi dafa mel ne dafa tourné wu jëm ci côté wu suñu borom. Benn bi nag aql bu pratique la boo xam ne bi ci la ñuy lijjantee ñun li ñuy def fii. Mu mel na loo xam ni dafa am ñaari face. Face ba ko jëmale ci kaw muy sa faculté suprarationnelle bi Ghazali doon wax ne moo tegu ci kaw aql boo xam ne bi boobu la ñuy moom moo jege dëgg boo xam ne bi du dëgg boo xam ne bi da ngay analyser di seet gannaaw A ak B kon boog C. Boobu moom da ngay viser dëgg bi, agsi ci directement, parce que suñu borom moo la ko may. Ñu ne léegi faculté boobu d'ailleurs dafa mel na da ngay éclairer sa propre réflexion, indi ci leeraay boo xam ne bi da ngay dem ba nga xam ne bi lu la laal rek nga ne jëppet daal di nekk lumière. Ñu firee noonu nuurun ala nuur. Yow ci sa bopp doomu aadama bi yaay yéeg ci say faculté ba point boo xam ne bi presque nga nekk lumière. Léegi lumière Yàlla ñëw tegu ci loolu, mu daal di nekk nuuru ala nuur. Donc kii boobu la musulman yi dañu ko jëlee ci Aristote, waaye yóbbu ko foo xam ne fii Aristote yeggul woon foofu. Xam nga nuurun ala nuur bi kooku du mbirum Aristote, waaye terewul langage bi ñu utiliser langage Aristote la. Loolu rek la ñu tuddee falsafa islamiya. Nga xam ni falsafa la effectivement, langage u philosophie grecque la utiliser, waaye li ko tax muy islamiya, li mu ci jublu ci ay dëgg yoo xam ni dëggu islam ci boppam moo mën a tax ñu koy waxee noonu. Jërëjëf.
تركت ما كان لي.